Ba tey nag ñu taxawaat ak beneen ndaanaan, sunu papa Samy Thioune. Macha Allah, di nit koo xamante ne moom nitu valeur la, nitu culture la, en plus te doomu Sénégal la, dund na Sénégal, dund na bitim réew, di moom it bokk si waa tey. Dinañ ñëw ci moom waa tey, ñu laal waa démb ndax soo ba tey mi ngi sànni waa démb xeer. Léegi dama lay nuyu balaa leen.
Maa ngi lay fay ku baax, madame Medoune. La ma la daan wooyee rek, madame micro, monsieur caméra.
Madame micro, monsieur caméra.
Monsieur caméra.
Fi mu ne nii ne Papa Samy, li ma la songee, xam nga lu ma lay laaj? Dama lay laaj directement ci li nga xamante ne mooy actualité. Mooy xew-xew ba am Dubaï, xale yi du tuutal Sénégal, ñu tudd Sénégal yoo xamante ne yu doye di la, ay porte-à-porte, ay doom yi Sénégal yu nekk ay leef rek lu ne.
Dañu amul kilifa te amuñu jom, amuñu kilifa. Il faut oser le dire. Sénégal, képp ku ko jénn di doomu Sénégal, nga fier de l'être, fier d'être sénégalais. Boo jénnee war ngaa sol meneen mbubb bu dul mbubb meneen mu méngoowul ak Sénégal. Gis nga yooyu ñu koy def, amuñu kilifa, amuñu jom, parce que xaalis boo xam mënoo cee may ndey, mënoo cee teral baay, mënoo cee jox sa sëriñ, sénégalais waru ko sax xool bu koy bëgg. Immigré sénégalais yàgg naa am. Les sénégalais de la diaspora yàgg nañ leen dégg, am maanaa, am jom, di tabax kër yu rafet yi, di yónnee dignement seen dépense, yor seen i njaboot, di ko yónnee dignement. Des vrais sénégalais ñi ngi Amérique, ñi ngi Italie, ñi ngi France, ñi ngi Espagne, mais kuñ ci yónnee sa njaboot dërëm, man nga koo lekk, ndax dañ koy am dignement, am jom, xam li leen tax a jóg, xam li ñu wuti, di ko liggéey, di ko. Sénégalais, un vrai sénégalais, li mu war a am dafa war a ci fii la ko war a jëlee, mais di def yu matadi yu ñàkk fayda yooyu.
Def ko liggéey di voyage.
Def ko liggéey, jël étiquette Sénégal taf, yàq ko. Non, vous êtes pas des sénégalais. Loolu man maa leen koy wax. Un vrai sénégalais day wut dignement ni mu koy wute. Yéen, vous c'est ça, yéen, vous êtes pas des sénégalais. Wut leen beneen nationalité, mais vous êtes pas des sénégalais. Mënu leen ci dundal nit, mënu leen ci yóbbu seen yaay Màkka, mënu leen ci yóbbu seen papa Màkka, mënu leen ci jox seen sëriñ. Te ku ngeen ko jox xaalis boobu, dina ko layoo ak yéen yomal xiyam. Nit day am jom, nit day xam fi mu jóge, nit day xam ni mu juddoo. C'est ça la réalité.
Mais d'une part, doo gis ni carrément li tax naar yi di dund ak ñoom loolu, problème racisme da cee am?
Déedéet, du ci racisme. Ku wax waxu racisme di nga toj naar yi, da nga leen di tooñ. Nit ku am xaalisam, nu ko neex la la koy maye. Uude ni mu la gisee noonu la lay ëwale. Tey nous sommes devenus un monde boo xam ni un monde vicieux. Les milliardaires surtout, xale bu yor xaalis, amoo imaan, doo amoo kilifa, nga yor sa xaalis, di nga ci drogué wu, di nga ci xool nu mu la neexee ngay dundee sa xaalis. Ki ñàkk fayda, mata di ñàkk jom, mooy dem fekki kooku mu koy imposer ni mu koy mayee xaalisam. Nit da ngay diiñ. Sénégal gi y a presque plus de des millions de sénégalais yoo xam ni bu ñu ñii du ñu ndekki, ñii da ngay jël autoroute bi, ñi dëkk ci banlieue bi, des marchands ambulants, dañuy doxee Yëmbal ba Ndakaaru di wut seen xaalis dignement. Kooku bu njubee këram, bu ci jëndee soow, mën na koo may ku mu neex mu lekk ko, parce que day rees. Te ñu ngi fii di ko ñas. Am jom, Yàlla dimbali la, nga bàyyi fi sa ndey, bàyyi fi sa baay. Sa ndey xamul loolu, sa baay xamul loolu, nga jël avion dem. Non, am na foo xam ne ñun yàgg nañoo tukki. Ku kuy tudd naar yi ci racisme, yaa ngi leen di tooñ. Yàgg nañoo tukki. Man, j'ai fait presque le tour du monde. Dama daan dugg ci club, gis ñu teg cocaïne bi, gis ñu teg lu ne, mais xam sama bopp tax duma ko laal. Il faut oser le dire. Buñ ci tooñ benn naar wala keneen, ñun ñoo leen fekki. Dubaï y a des sénégalais yoo xam ne ñi ngi fay liggéey, di daan seen doole dignement, mais jóge fi tey bëgg a defante lépp, yemale ko ci àdduna di snap. Xale jigéen yi, il faut ñu wax leen dëgg, ce sont nos sœurs.
Ce sont nos sœurs, mënuñu leen wadd sànni, mais amuñu jom. Il faut oser le dire. Jikkoy dugub la ñu yoran, raay du jénne seen cox. Da nga leen di bojju bojju pour jox ci cot bi. Du ñëpp nag, du ñëpp, mais ñi ko fa dem di def non nañu joxe beneen nationalité, du ñu ay sénégalaise.
Leneen si laxasu tamit mooy ñi gars yi nee nañ mënoo jënd billet 1 million et quelque, bu billet bi yéegee bu wàccee ay 800 et quelques mille, ñëw indi bagage yu 200 000.
Xam nga lu ma la yëgal? Ñun duñu ay jaayir, duñu ay dof. Bi ñuy tukki, xale yi tukkee guñu. Xam nañ li xew Amérique, xam nañ li xew Italie, xam nañ li aw xew France. Foo mën a dem di wut, teg ko ci dignement, di ko Yàlla dina la jox sa wërsëg, mais na nga ko wut dignement. Ay damaa dem bagage su billet 1 million Chine, billet bi lu muy jar? Ñaata Sénégalais ñoo fiy romb di jóg ba pare, des braves femmes sénégalaises. Boo nekkee, mais demal tey Espagne, été bi commencé na, demal Italie, des braves femmes ngay gis ñuy xëy takk seen ndigg, takk seen dàll, woddu seen sër, di xëy 6 heures du matin, di wàcc minuit, 1 heure du matin, di wut seen xaalis dignement. Mais xale yi tey, non, démb xooluñu ci démb. Démb nag lebaluñu lii. Waa démb lebaluñu lii. Kon nañ leen xippi bët yi xool. Fëkk nag mi ngi ñuy bëgg a yóbbu, fëkk mi ngi ñuy bëgg a yóbbu. Fii y a des personnes yoo xam ni on ñun ñoo dëkk Europe, mais bu ñu tasee Sénégal, kenn amul fitu ñëw may ma ci 100 000. Ñu ci bari, parce que on se connaît. Fii amul lu ñuy nëbb nëbboo wala lu ñuy raay wala lu ñuy yóbbu fële. Nañ leen am jom, nañ leen am fulla, nañ leen am fayda, xam ni suñu baay yi lebaluñ ñu lii, suñu ndey yi lebaluñ ñu lii. Te nag ñoom ñi gën a dem demin. Man dama lay jox exemple. Bi may sama taaw bi ma koy ngéntee, sama jor jabar dafa am doom. Sam papa woo ma ne ma suba la tudd bi. Ma ni ko waaw. Mu ni ma kan ngay tudde sa doom? Ma ne ko papa, yow laa ko bëgg a tuddee. Daf ma dóor mbéj, mbéj la ma dóor. Ma ni mais sam papa mi xanaa lu ko dal samam xel. Ma ñëw, mu ni ma léegi da nga am kilifa ba am doom di tàbbal tur boo koy wutal. Nit da ngay am kilifa. Te sam papa nee na balaa ñoo xam ni am nga kilifa nga mënal sa bopp. Fii buñ fi naxante, y a des personnes yoo xam ni tey duñ la présenter seen yaay, duñ la présenter seen baay, di daw ni ñu juddoo parce que rus nañu ko. Am na loo xam ne nag mën naa ñàkk. Ku ko ciy def, xam ne xamal ni yow doo sénégalaise. C'est ça le problème, c'est ça. Waaw, loolu rek la. Nañu am jom, am fulla, am fayda. Yii ñu nekkee bul sonn, c'est ça le problème.
Kontaan nañ, kontaan nañ tonton Samy, wax ji am na solo.
Waaw, ngeen baal ma parce que je suis sénégalais et fier de l'être, mais dama am lu ma metti. Voilà, merci beaucoup.